Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soxna Maam Issa Mbacke Ahlou Café moom ngeen gis noonu muy dugg ci ziyaare bi nga xamante ne moom la ñu amal fii ci Mbudaay Séeréer. Cheikh Souleymane Niane woote ko, jagleel ko sangam bu tedd ba di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Seydina Alioune Diouf Thiaroye yi moom ngeen gis noonu mu ànd ak soxna su tedd si wutali fee ci kër sang bu tedd bi di Cheikh Souleymane Niane. Soxna si bi mu yeggee, dalal leen ko ci daluwaay bu mucc ayib. Soxna si bi muy ñëw àndal nag ay taalibe yu takku, wax dëgg Yàlla, indi fa kafe gu bari. Wax dëgg Yàlla, taalibe yi defar ko ba mu mucc ayib, ñu séddale ko ci mboolem jaamu Yàlla yi nga xamante ni tey ñu ngi ci biir Mbudaay, waaye rawatina ci tant bu mag bi nga xamante ni mbooloo mi yëpp fa la ñuy dajee. Soxna Maam Issa Mbacke Ahlou Café mu nekk suñu soppe. Koy wax jëwriñam yi sànq rek, ma ne leen yéen de suñu soppe ngeen ñi indil soxna Maam Issa Mbacke Ahlou Café. Képp xam yoonu murit, gis nga liggéeyam, gis nga taxawaayam ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke borom daaru, ba mbooleem naal yu muy am pour liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, suñu borom defal ko ci lu kawe njort. Soxna Maam Issa Mbacke, dalal ak jàmm ci sa dëkk, ci say taalibe, ci say njaboot fii ci Mbudaay Séeréer. Soxna Maam Issa Mbacke, yàgg fi lool te ànd ak wér.
لو سكوريا على آياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكر شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان قربوا. حظ آيات لا ترى لخيري معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجاد بزياد وزول لي يكون ذا الخياد. أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا ثماتا. أتاني الباقي كتاب.
Bismillahi rahmani rahim. Wa inna u'iizuha bika wa zurriyataha min shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin, a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki Ndiamé TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di rafetlu lool seen teewaay ci bés bi, bés bu màgg bi di bésu ziyaar Mbudaay Séeréer, kër Cheikh Souleymane Niane. Di dalal bu baax sunu sang bu tedd bi di soxna Maam Issa Mbacke Ahlou Café, nga xamante ne ñëpp ràññee nañ liggéeyam bu rafet ak pastéefam ci yoonu Serigne Touba, di Baye Fall ci yoonu Serigne Touba, def itte lool, bàyyi lépp lu mu doon def ak ci fii ci Mbudaay Séeréer ci bésub sang ñaan bii. Lépp jaar nag ci wóolu rem bi soxna daa liggéey mi nga xamante ne ci kër gi la bokk, lépp ci moom la jaar. Soxna si def, sang bi def itte lool, def pësteef lool, teew ak mbooloo mu bari ak café geeg lépp ngir ñëw màggal bés bi, ngir ñëw ànd ak ñun ci bés bi. Muy loo xamante ne lu rafet la ci ñun, lu kawe la ci ñun, lu sedd suñu xol la, sak la it wu rëy ci ñun. Kon ñu ngi waxee ci kàddu Cheikh Souleymane Niane, sang bu tedd bi. Sang bi nee na sant na, gërëm na, nee na rafetlu na teewaay bi, nee na kawe na lool ci moom. Kon soxna si, ñu ngi lay jaar bu baax, di la dalal jàmm, di la wax marxaban bikum. Kon wax seeni jël kàddu gi jox ko jëwrin sëñ Abdou Lahad Dieye mi nga xamante ne mooy porte parole sang bu tedd bi, mu yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci mbooloo mi. Kon sëñ Abdou Lahad, kàddu gaango.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Bokki jullit yi ñu fekk yëpp ak bokki taalibe yi, ci turu soxna Maam Issa Mbacke bintu sëriñ Modou Fati Xeri ibnu Cheikh Massamba, mu feggoo tam ak ay rakkam di soxna Saynabu Mbacke di sëtub Maam Cheikh Anta di sëtub Cheikh Afia, ànd ak soxna Maam Jaara Mbàkke di doomi Sëriñ Gaawaan moom Maam Thierno Aïcha, ak ay bokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa baaxoo àndal. Yaakaar naa lu toll ci 10 fan mi ngi ci ab tournée ba tey ji ci suba ñu ngi xëyee dëkk bu tedd ba Poroxaan jëm si fii ngir waajtaayu màggal gi, lépp nag ci ndigalu Cheikh Mamadou Muntaxa. Waaye bis bii nag yàgg na ko waajal, tey dañ koo boole woon ci suñu calendrier, ndax suñu bàjjen bu baax bee soxna daa liggéey day wële réew soxna si, te Serigne Touba boole leen, te moom itam gisuñ ci moom lu may ak taalibe. Ba jamono yi rek Serigne Mourtada mu Serigne Saleh bi mu ko santee liggéeyu tooli Xelkom, dafa bàyyi ko Dakar ñëw ànd koog moom. Ginnaaw bi tam demaat na fi sowu, te waxtu wu demee këram lay dal. Ba barki démb rek ñu ngi daje dëkk bu ñuy wax Njaxiraat, kera lay fàttali màggal gi. Loolu nag moo tax soxna si ñëw tey ci dëkk bu tedd bi nga xam ne ku dugg ci dëkk bi rek gis jeexit yi ak mbooloo mi ak pësteef bi ñu àndal, da nga xam ne fii daraa ngi fi. Kon nag ñu ngi nuyu ci turu soxna si seex bi, te yéen jëwriñ yi nga xam ne tam yéen a nu gàttandu ba nuyoo ñu ak moom mu dalal ñu fii, yéen itam ñu ngi rafetlu seen i taxawaay ak seen pësteef, di ñaan Yàlla ci barkeb Cheikhul Khadim mu nangu nu liggéey bi dara bañ cee neen. Ah, soxna si fi ñëw tey nag, yaakaar naa yoonu maamam Cheikhul Khadim ñëpp ko ràññee, ndax moom ci jàngale ak yar rek ci la nekk. Taxawal fédération Ahlu Café mu toll ci 100 daayira ak 70 yoo xam dañoo ànd ak moom di liggéeyal Maam Jaara, waaye tam mu samp ay daaray Maam Jaara yoo xam dañ fay jàngale alquran, yoo xam ne gone yu bare fay jànge. Fan yi di ñëw sax incha Allah am na 10 xale yoo xam ne war nañ faa tari alquran ca Touba, ca daara ju mag ja. Kon nag liggéey ko Sëñ Touba la, li muy liggéey ci këri sëriñ bi bari na, ba Mauritanie fa Sarsara jeexit yooyu yëpp da koy topp. Fépp foo xam ne tam fu Sëñ Touba mas a dem la, fi mu ci tegu tànkam du ma ne amut, ndax mbirum sëñ bi dafa yaatu, waaye fu bari daal ci jeexiti sëriñ bi dem na fa. Barki démb lañ jógee ci yéen Jolof, ci lañ continuer ñëw fii ba Sarsara ca Gànnaar, ba fële ca Gabon sax dem na fa ci barab yi sëriñ bi nekkoon. Kon nag moom lii mooy liggéeyam fu mu jëm tam. Café gi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa rafaatale ginnaaw ba mu ko jëlee ci loxoy soxna Astou Gawane, moom lay tàngal di ko yóbbu fu xew-xewu diine am, di ko def addi Sëriñ Tuubaa. Sëñ Daam Café mi nga xam ne moo jiite liggéey boobu moo ànd ak gone yi nekk nii di seen jëwriñ. Incha Allahu taala tam bis bi fas nañ ci yéene barkeelu ci liggéey boobu kem to Yàlla nañ ko mën incha Allahu taala, fas yéene ko ànd ak yéen daal ci ak tàmbali ba ci jeex. Yàlla nañ suñu borom defal tawfeex ci barke borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.